Di wax xam-xam boo ko bëggee jarul ngay làmbaatu feneen, ñëwal ci Cheikh Ibrahima Keita. Sénégal gii ñu ne Yàlla da koo teg ci suma loxo.
Cheikh Oumar, roi du Mandé.
Ma fi ñëw de sonnoon naa lool. Sonnoon naa lool, waaye sant naa bu baax nag. Sant Yàlla bu baax. Sant sama mag yi toog, sant sama yaay. Moom mi tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax lépp moo wax. Tane naa bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Sant naa bu baax.
Kon yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Feebar bi la dal, est-ce que mën nañ ko xam ak naka la la doon def?
Feebar bi de moom dama daa dikkee yaram buy metti rek. Mais mu mujjee jaxase xel mi. Daa jaxase woon xel mi daal.
Daa jaxase woon xel bi.
Waaw.
À part fii nii, est-ce que am na fu nga musoon dem faju ji?
Waaw.
Fi nga musoon dem faju ji, dem nga fu bëri pour faju ji?
Waaw.
Yow ba nga ñëwee fii, ñaata fan?
Bari na trop.
Bëri na. Ñaata fan nga fi def ba nga gis sa bopp ni que nga yëg ni que yow mi yaa ngi commencé di am tan?
Ma fi ñëwee kay ba ñibbi moom naa am tan bu baax.
Est-ce que diir bi nga faju doon na lu yàgg?
Yàgg na trop. Waaw, fi ma dem de bëri na.
Mais tey yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, sant naa Yàlla bu baax, sant ko moom mi toog. Ak sama mag ji ma àndal tamit maa ngi koy sant bu baax.
Lu ne ñàkk na ko ci moom.
Lu ne ñàkk na ko ci man ak sama bàjjen bi ma yoroon. Ak rakkam moom it maa ngi leen di sant bu baax. Di sant Cheikh Ibrahima Keita moom it maa ngi koy sant bu baax moom Suñu borom yàggal ak taxawaayam.
Sunu borom yàggal ak taxawaayam. Sunu borom defal ko tawfeex bu baax.
Amiin, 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 amiin.
Ñu ngi koy ñaan ci sunu sëriñ bi, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Macha Allah.
Sunu borom yëkkati ko, defal ko tawfeex bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Te li nekk sunu kanam daal, sunu borom leeral ko, gën ko defal tawfeex.
Amiin, amiin.
Waaw, bégg nañ wax dëgg Yàlla, bégg nañ bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Ndax ban fi ñëw sonn na loolu wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala defal ko tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gën a yokk wërsëg bi, gën a yokk xam-xam bi, gën a yokk wér gi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Te faj aaju yëpp daal.
Amiin, amiin, amiin.
Mboolem aajo jàmm bi fi ñëw daal, Yàlla ko saa borom rus te defal ko ci tawfeex bu baax a baax.
Amiin.
Ñu ngi koy ñaan ci sunu sëriñ Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul.
Amiin. Amiin, amiin.
Yàlla sunu borom defal tawfeex bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Ñu moom suñu xol sedd na. Yàlla saa borom gën a defal tawfeex bu baax a baax.
Amiin, amiin. Amiin.
Waaw, sunu borom mi defal tawfeex daal, Yàlla na ko defal. Sant na bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëfati.
Amiin. Boo leen xoolee lii nii, xam ne xool sedd na. Soxna si nga xam ni que ba mu fiy ñëw, ndeysaan, ku sonnoon trop la. Tey mu ngi nii toog wax bay reetaan, di wax bay ñaanal ki nga xam ne mooy suñu seex, di suñu sëriñ, di le roi d'Afrique. Newoon naa leen moom mooy borom jinne yi, moom mooy le Ninki Nanka, moom mooy ki nga xam ne moom mooy faj mu wér. Ki ko mën ak ki koy jéem bokkul. Te Cheikh Ibrahima Keita, ku ko gis xool jëmm ji, xool ko rek xam ne kii nii nitu xam-xam la, xam ni que kii nii borom yi jinne la. Te macha Allah, yaay booy, ma am lu ndaw lu ma lay laaj rek. Naka nga gisee sa doom ji nii toog ci suuf, ba nga xam ni ba mu fiy ñëw ak fii mu toogaat nii, te yow lan ngay yëg si sa biir xol?
Kontaan rek, sant Yàlla bu baax, sant ko moom mii. Waaw, ndax weer woon fi ñëwoon di weeru koor. Ah, wut naa weer wi ñu fi taxee di gàmm, ñu dugg gàmm. Sant nañ bu baax nag, di ko ñaan yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. bàyyi ko xam-xamam.
Amiin, amiin. Amiin.
Waaw, di sant nag moom it waajuram ji ko yoroon di bàjjanam ca bañut ci moom dara, di làmbatu ba daj lii mu daj. Ak waa këram, ñoo ngi leen di sant ñoom bu baax a baax. Ndax lépp seen ak yëg-yëg ak seen ak làmb. Waaw, magam jee ca réew mi mooy làmb ba daj lii. Waaw, wax magam ji ñu sawar ci lool nag. Am ci yëg-yëg. Magam ju jigéen la àndal bi buñ fi njëkk di ñëw. Rakku kii, magu kii. Waaw, magu xale bu góor bi moom la àndal bi fi njëkk di ñëw ak moom mi. Moom kenn ku ne daal def nga ci sa kem kàttan. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Di leen sant. Xam ne moom kontaan nañ daal. Yal na Yàlla dolli kontaan bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla bàyyi la sa xam-xam bu baax.
Amiin, amiin.
Man moom yal na Yàlla yàggal kóllëre gi.
Amiin, amiin, amiin.
Di wax xam-xam boo ko bëggee jarul ngay làmbaatu feneen, ñëwal ci Cheikh Ibrahima Keita. Sénégal gii ñu ne Yàlla da koo teg ci suma loxo.
Cheikh Oumar, roi du Mandé.